Baax a baax. Tey nag ñu ngi toog ak ki nga xam ne mooy Ibrahima Sy, leader du mouvement Révolution Verte de la coalition Benno ak Tanor. Dañ koy daal di bàyyi rek mu nuyoo ak mbokk yi, ñu daal di dugg ak moom rek ci waxtaan bi. Ibrahima, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay, soxna si, di kontaan trop ci interview bi nga ma permettre pour ma waxtaan ci ak Sénégalais yi. Waaw, di ne wax ni maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax ni Sénégal benn bopp la, ñëpp ñoo ko bokk te war ñu koo xar ñaar. Waaw, di ñaan Yàlla dugg ceeg bisimilah rahmaani rahim, génn ceex alhamdulilah rabbil alamin.
Ay ca Ibrahima, ginnaaw bi nga xam ne nuyoo nga rek, dañuy dugg ci li nga xam ne mooy waxtaan bi. Ibrahima, fi may njëkkee rek mooy lan moo waral li nga xam ne rek mooy mouvement d'humeur bi si biir coalition Benno ak Tanor?
Waaw, kooku dinaa ci sawar a tontu, ndax ñun suñ coalition bi di Benno ak Tanor, kenn xamuñu ci ay tiraillement, kenn xamuñu ci génn ci presse bi di wax. Ñëpp li ñu xamee woon mooy coalition bu dal, te coalition bu dal la ba tey. Na ko ndem si Yàlla si Yàlla na ko Yàlla yërëm. Yore woon coalition bi, na mu doon doxee noonu la coalition doon doxee. Waaye dafa fekk ni lépp loo gis rek am na lu tax, ndax depuis coalition bi ñu ko xëyee ba tey, su ma juumul, c'était 37 organisations politiques. Tey coalition bi 14 organisations ñoo fa des. Maanaam endurance moo fa nekk ak patience. Boobu ba léegi ñu ngi toog, kenn du ñu wax ni nous sommes pas patients, ñu toog fi boobu ba léegi. Waaye dafa fekk ni nit boo ko jiitoo, bu la jiitalee sax laay wax, da ngeen di war di échanger, jox information. Mais ñu dañu dem ba ci benn instant amatuñ benn information, dégguñu kenn, gisuñu kenn. Ñu xaw ci jaaxal trop, te koo ci woo du la sax jox tontu. Yàlla def président ba mu génnee àdduna ba léegi tooguñu, gisantewuñu, nanguñoo waxtaan. Ba tax la dernière fois ñu dégg ñu ne diw moom mooy coordinatrice su benn Tanor, Aminata Mbengue Ndiaye. Mu xaw maa jaaxal trop, mu choqué ma, mu jël sama téléphone, am ñu ma woo, laaj leen, ne leen loolu c'est depuis quand? Parce que yaakaar naa ne ñi ay nit boo leen di jiite, war ngeen xam ñi ngay jiite ñan la, war nañ laa xam. Tey soxna soos su ma dajante nag moom, du ma xaw ma ko, xaw ma man te ñu ne moom mooy coordinatrice su coalition bi ma bokk, muy benn ak Tanor, muy benn ak Tanor. Loolu jaaxal ñu lool. Ñu sàkku tamit ni gisante bi, toog bi, ñi ñuy wax tey, ñu ñuy wax suba, ñu ñuy wax tey, ñu ñuy wax suba. Ma yaakaar ne ni ñii ñun daf ñuy yitteel, daf leen yitteelul, ndax ci ñett ponk yi laa koy tënk. Ndem si Yàlla si Ousmane Tanor Dieng, bu mu génnee àdduna, fépp mu yoroon responsabilité rek utu nañ ko fa, muy maire ba mu nekkoon Nguéniène, Parti socialiste ba mu jiite woon, di aussi tamit au conseil mu yoroon, fu ne utu nañ ko fa. Mais ci biir benn Tanor ba tey officiellement kenn wutoo ko ci. Waaw, kuñ ci waxaltaan nag, ñu ñuy jox ay calmant na ñu xaar, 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 ñu ngi xaar, ñu ngi déglu, ñu ngi xaar, ñu ngi déglu di boobu ba léegi. Waaye nag dafa jot nag ñi ñu wax ak ñun, ndax nag àndu nawle la ñu ànd. Waaw, dañu ànd àndu nawle, dañoo bëgg nag qu'on s'assoit autour d'une table, ñu ñëpp ñu toog waxtaan, toog waxtaan li ci biir, parce que nag gars yi li leen métti bëri na, li leen métti bëri na trop, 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 trop. Coalition bi da nga fiy nekk bëgg organiser dara sax, ñu la doo ko organiser. Dafay mel ni ñun dañuy muur pour ñu bañ a dem. Ci gàttal, ma jox la benn exemple. Bi Ousmane Tanor Dieng génne àdduna, man ma ni dama koy saraxal, ñaanal, ñu ne ma non. Loolu ma gën a jaaxal, ñu ne ma non, parce que dañu bañ ñu réunir. Genre ki fi ki man taxawal ni témoin la ci loolu noonu, ne ñu non, ku nekk na ko defee sa kër, amul problème. Bi Yàlla defee ba un an après, ma ne damay organiser man sama initiative bopp, dama koy ñaanal, wàcceel ko kaamil. Mais ba ma ko joxee suñu responsable, man la ko waxee, ñoom ñu si bëri dañoo tax xam lu ñëwuñu. À chaque fois dañuy éviter benn Tanor di rencontré wu pour ñuy converger wu di waxtaan, dafa am ñu muy gêné. Ñu ne aussi on dirait que y a anguille sur roche. Lan mooy waral ni ñuy bañ ñun ñuy daje à chaque fois? Lan mooy waral ni ñoom ñuy bañ ñuy ñu suude wu? Lan moo waral ñoom ñu bëgg ñun ñu dispersé wu? Loolu xaw ñoo jaaxal. Ñu toog nag xoolaat, waxtaan ak suñu biir, ne la nag comme dañoo toogoon ak président, am lu ñu président waxoon ci kanamu Ousmane Tanor Dieng, dem si Yàlla si, ñu toog, président wax ñu, recevoir ñu, wax ak ñun. Waaw, ñu jàppoon loolu ba tey. Yàlla def ci diggante bi Ousmane, Yàlla def li gën moom ko. Waaw, ñu yaakaar ne ki ko wutu bu ñëwee dana def loolu noonu.
Waaye bi boobu ba léegi gisuñu ko, dégguñu ko. Te Ousmane dafa ubbeeku woon, dañu doon waxtaan ak moom. Ñun ñëpp dañoo yoroon ay coordonnées téléphoniques di waxtaan ak moom, di fay dem. Mais depuis boobu ba léegi, kiñ ne moo ko fi wuutu, dégguñu ko, gisuñu ko, amuñu ay coordonnées. Donc nag ñun dañoo bëgg nag xam ñun fan la ñu jëm. Waaw, ndax coalition bu ne am nga njiit, bëgg nañu xam ñun nag fa la ñu jëm. Looloo waral nag mouvement d'humeur bii nii, pour nag ñu toog ak ñun, waxtaan ak ñun. Waaw, xamal ni nag ñun fan lañ jëm, parce que ay jeunes lañ, nous sommes des jeunes, ay dañuy def politique. Te kuy def politique ku nekk nag, bëgg nga li ngay politique mu jëm kanam. Man mi di wax ak yow, damaa diriger benn mouvement boo xamante ne Révolution verte la tudd, ci wàllu écologie la ñuy yëngatu. Xam nga, année bu nekk ñu ngi def ay reboisement, di maye ay garab, di engagé ay lutte sur l' écologie. Mais boobu ba léegi nii boole ñu si benn plan ci politique bu Benn Bokk Yaakaar. Benn plan am nañ PSE Sénégal vert, mais boole ñu si. Man, chaque année dinaa def au moins, dinaa may au moins minimum 500 arbres, te loolu sumay moyen bopp la. Donc amul benn activité bu may def boo xamante ne am na benn organe wala benn organisation bu koy subventionné, di ci nguur gi, du feneen ak feneen. Donc on fait le peu de ce qu'on a. Mais man, boo gisee ma dugg ci politique, ñenn am na ñoo xam ne bokk nañ sama organisation, defuñu politique parce que politique yi intéressé wu leen, mais ñoom leen intéressé mooy environnement bi, écologie, l' écologie. Loolu moo leen intéressé. Donc ñu dañoo bëgg tamit loolu ñu jëmale ko kanam, parce que dafa nekk lu am solo. Mënoo wax dëkk wax développement te waxoo environnement, mënoo wax dëkk de développement waxoo environnement. Donc ñun dañoo nekk ci secteur boo xamante ne bu am solo la, am solo trop ci Sénégal, te war nañu cee boole. Ma def beneen remarque aussi tamit ni xool nañ biir Benn Bokk Yaakaar, jeunes yi dénkuñu leen benn poste de responsabilité. Benn su ma nee jeunes yi, waaw, jeunes yi am 30 ans, 40 ans, jox ñu leen benn poste de responsabilité. Boo xoolee ñu suñu coalition, ay ñu am 75 ans, 65 ans lañ jox responsabilité. Les jeunes, on les laisse en rade. Léegi nag bu élection jotee, ñu ne ñu dem leen, ngeen dem waxante, convaincre jeunes yi, ngeen waxtaan seen moroomu jeune. Mais loolu la ñu bëgg wax ne leen loolu, il faut que ça cesse. Waaw, il faut que ça cesse. Donc ñun ñoo bëggatul nekk ñoo xamante ne dañ leen di utiliser nii quoi. Waaw, et si on ne peut pas être l'année du sacrifice. Waaw, ci kaw gàttal.
Ok, léegi fii ñu ñëw rek, dañuy ñëw ci deuxième point bi rek, muy lan mooy relation coalition bi ak li nga xam ne mooy waa PS depuis décès yi ki nga xamante ne mooy Ousmane Tanor Dieng.
Waaw, depuis décès suñu président ba Ousmane Tanor Dieng, Yàlla ko Yàlla yërëm taxar ko àjjana, amuñu relation ñu ne ko waa Parti socialiste, sincèrement, parce que kañu fa waroon toogal toogatuñu, waxuñu ak ñoom, dégguñu leen, amuñu ak ñun ñoom benn relation. Ba fi ndem si Yàlla si nekkee sax, amuñu nag ñoom relation. Ndem si, waaw, ndem si Yàlla si la ñu amaloon relation. Ñoom waa Parti socialiste, ñoom yaakaar nañu képp kuy politique Sénégal rek, boo doon socialiste doo politique. Ñoom te dañoo war a xam ni nous sommes dans l'ère des coalitions depuis alternance début. Nous sommes dans l'ère des coalitions, te ci coalition bi ñu bokk, Benn Bokk Yaakaar, amul parti, ay sous coalition ñoo ci ne, te ñoom ci benn Tanor la ñu bokk. Mais gis nañu depuis Ousmane bu mu génnee àdduna ba tey, ñoom yi coalition bi yitteelu leen, ils font cavalier seul. Parti la nag, ay kàngama fa nekk, ay kàngama fa nekk, ay borom xam-xama fa nekk, ñu mën politique lañ, ñu xam état lañ. Waaye dañoo war a xam ni nous sommes dans l'ère des coalitions, ni ab parti du yàgg-yàgg ba benn parti jël réew mi, du yàgg-yàgg ba benn parti jël réew mi. Donc ñoom, il faut que ñu bàyyi xel ni ànd nawle lañ àndoon, ndax 2012 métti woon na trop. 2012, su ma ñëwee ci ginnaaw tuuti, métti woon na trop, ndaxte coalition yi bëri woon na, candidat yi bëri woon na, ku nekk yaa ngi doon xool ñi ñu xool ba candidat bi ñu doy. Te on n'a pas regretté ça. Bu démb doon tey, on fera le même choix. Ousmane, xamoon nañ valeur yi mu amoon, xamoon nañ l'homme, xamoon nañ ko. Ñu dem porter suñu candidature, dem jàppale candidature am, soutenir ko, ànd ak moom. Ba tey ñu dem deuxième tour, mu ñu jàppale leen Macky, ñu dem ci coalition bi moo indi loolu noonu. Métti woon, wax naa la ko sànq, naan c'était 37 ou 39 organisations, tey 14 moo fa des. Du ñoo ñooñu gorewuñu, du ñoo ñooñu ils sont pas patients. Ba tey ni ñuy waxee yow, amul benn poste de responsabilité, amul benn poste de responsabilité bu ñu dénk, te pourtant ñu ngi nekk, ñu ngi toog toog di muñ. Mais nag ci mbir mi lañ bokk, il faut ñu boole ñu ci mbir mi. Waa Parti socialiste ñu ngi def seen activité politique, ñu ngi def seen bureau politique, ñu ngi organiser seen secrétariat exécutif national, ñu ngi def seen i kii. Mais coalition Benn ak Tanor, pourquoi nangu ñu ñu réunir? C'est ça, pourquoi ñoom nangu ñu ñu réunir? Suñu relation Parti socialiste, Jàmm, suñu ay alliés lañ. Waaw, ñun ak ñoom ay alliés lañ, suñu ay alliés lañ, mais daal bëgg nañ diggante bi gën a ratax. Waaw, ndax diggante bi daal rataxul. Waaw, ñun ñooy patrimoine politique bi fi Ousmane Tanor Dieng bàyyi, ndax Ousmane Tanor Dieng, la ma leen wax sànq ni moom militant la woon au sein du Parti socialiste. Ñu xam nañu parti bi Senghor a ko créé, mais coalition Benno ak Tanor, Ousmane Tanor Dieng moo ko créé. Moom mooy le fondateur de cette coalition là, te moom la fi bàyyi muy patrimoine politique. Jusqu'à maintenant, la coalition porte son nom. Donc su ma gisee socialistes yi fulaa ñu coalition boobu, dama naan est-ce que ñi respecté nañu mémoire ndem si Yàlla si? Parce que le Parti socialiste doo ci dégg tur Tanor, mais boo nee coalition bi da nga ci dégg tur Benno ak Tanor. Te ñun ñii di wax ak yow nii, man mii di wax ak yow, mën naa leen ni ñaar moo ma seq ci politique bi: Ousmane Tanor Dieng di sama référence ci politique ak Ali Haïdar di sama référence ci écologie. Mu nekkoon ñaar ñu àndoon lu yàgg tamit. Waaw, ñu ñëw def leen ay référence, man ma def leen ay référence, te vraiment j'ai pas regretté d'avoir fait leur connaissance et leur rencontre. Te Ousmane était un ami à moi. Am na ñoo xam li may wax nii bu baax, était un ami à moi. Donc li wax waa Parti socialiste rek, ñu respecté mémoire feu Ousmane Tanor Dieng.
Est-ce que bi nga xamee ne Ousmane Tanor Dieng jóge na fi ba léegi, bi mu décédé ba léegi, depuis décès, est-ce que gisee ngeen ak ki nga xam ne mooy président Macky Sall?
Waaw, gisante wu ko ak moom, ndax yaakaaroon nañu sax ni président dañu recevoir, jaale ñu, ñu nit ñu jaale ko, parce que li ma lay wax sànq rek ne la Ousmane, ñu ñooy njëriñ yi mu fi bàyyi, ñooy ay njëriñam, parce que le Parti socialiste va continuer, keneen dina koy jiite comme ni ma ko jiite woon. Waaw, mais ñun mooy patrimoine mi fi bàyyi, ñun ñooy ay njëriñam. Te ñun ba tey tamit ñu ngi jooy, ñun ba tey njëriñ yi ñu ngi jooy. Te yaakaaroon naa rek ñun waruñu woon jooy dara, ndax comme président Macky Sall nga fi, te président Ousmane Tanor Dieng am na dénkaane mu ko waxoon na ko: président, dénk naa la sama njaboot, dénk naa la sama njaboot politique. Donc rongoñ warul woon génn si ñun. Te président Macky Sall, gëm naa ni taxawaay ba mu war a taxaw mu ngi koy taxaw. Xëy na dafa jotul ci yenn yi, jot a joxul yenn information yi. Te ñenn ñi xam nga dañu ne dëkk ci nopp président nakaan tout va bien, tout va bien, alors que ni day am ay lacunes si biir yoo xamante ne duñ ko nangoo yeggee ci kaw. Waaye gëm naa ni président bu ko yëgee, dina ci waslu àq, dina ci dox lu mu ci war a dox, ndaxte ka mu àndaloon gor la, te moom it gor la. Donc lii ci xew nii ci biir coalition bi moom, gëm naa ni président yëgu ko. Waaw, loolu sama njort bu rafet daal, président yëgu ko, sinon bu ko yëgoon dina taxawee neneen.
D'accord, bu ñu jógee foofu dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy lan mooy taxawaayu coalition bi ci biir tiraillement bi nga xamante ne am na biir Parti socialiste. Lan moo si taxawaayu coalition bi?
Waaw, ñun nag ci coalition bi laay wax, mën naa wax ci coalition bi, gisuma ci, amuñu ci positionnement. Ànd ñoog Massamba, ànd ñoog Mademba. Ñun li ñu àndal mooy ni Sénégal la ñu àndal. Ñi ñu àndal mooy coalition Benno Bokk Yaakaar la ñu àndal. Ñu ki ñuy àndal mooy PS, Parti socialiste, suudewu nekk benn, suudewu nekk benn. Bëgg nañ ñoom ña demoon, ñoom Khalifa, ñoom Bamba Fall ak ñoom Barthélemy, ñu delluwaat ci parti bi, def ko comme ni ko feu président Ousmane Tanor Dieng bëggee woon, pour ñoom ñëpp ñu delluwaat, converger seen doole pour aussi tamit jëmalaat parti bi. Sénégalais lañ doon xaar ci ñoom, ñu mën koo gis ci ñoom. Waaw, mais ñun amuñu ci parti pris, amuñu ci parti pris. Donc PS am xaajaloo ñaar, ñun amul lu ñu njariñ, sincèrement amul lu ñu njariñ, amulul Sénégal njariñ tamit. Donc comme nag loolu seen biir kër la ñoom la xewee, ah, buñ moo sañoon man ñoom dañ koy def potum biir. Waaw, waxtaane ko seen biir, ndax nag suñu ay nawle lañ, ñoo bokk même coalition bi. Ñu nag ñoom ñoo bokk coalition, ay nawle lañ, donc mënuñu leen yéene lu dul jàmm. Donc yaakaar naa daal comme ci ay waxtaan la njëkkee, gëm naan ci ay waxtaan lay mujjee, incha Allah.
D'accord, est-ce que am ngeen yaakaar ni?
Parti bi dina mën a.
Attends, est-ce que am ngeen yaakaar ni tey parti socialiste mën na dem tey ba jëlaat li nga xamante ne mooy nguur gi? Est-ce que loolu am ngeen ci yaakaar?
Waaw, man am naa ci yaakaar, man am naa ci yaakaar. Daa la jox benn anecdote. Man 93 laa intéressé wu ci politique. À l'époque j'étais très jeune.
Ba tey bulletin de vote en élection 93 mi ngi ak man. Boobu laa xam Ousmane Tanor Dieng, boobu laa intéressé Ousmane Tanor Dieng bu muy créer le fameux mouvement OTD, Ousmane Travaille pour Diouf. Donc boobu laa intéressé ci politique, mënu ko mën woote. En 2000 ma ànd ak ñoom, ku ñuy wax Abdourahmane Agne, benn responsable socialiste, ñu dem ba Gaawal Fuuta lañ dem voté, jàppale fa, def ay sensibilisation, ay campagne, def fa campagne, mu ne fa campagne, ñu gagné fa premier tour ba ci score ba amoon am doole. Waaw, pour wax leen ne man ak socialiste yi yàgg nañ ma, yàgg naa épouser idéologie socialiste, te ba tey jii nii tey laa gën a épouser idéologie socialiste. Gëm naa ni dëkk bi lu ko gën a mën a redresser, régime socialiste la. Man sama gëm-gëm loolu laa gëm, régime socialiste laa gëm ni moo gën a mën a redresser dëkk bi. Ndax bu ñu xoolee nag, bu ñu demee fu mu nekk nii, ñu ngi waaj a dem ci 20 ans, 25 ans yoo xam ne régime libéral la. Donc jot na nag ñu indi régime socialiste. Waaw, jot na ñu indi régime socialiste. Te wuti fi président Macky Sall, socialiste yi rek laa ci gis, te ñoom rek laa ci wóolu, ñoom waa socialiste laa ci wóolu. Waaye nag bu ñu demee ba ci kanam, ah, xëy na dinañ ci am lu ci gën a leer. Mais lépp nag balaa muy am, il faut que ñu suudewu doon benn. La ma waxoon sànq laay waxaat, nous sommes dans l'ère des coalitions. Donc du parti socialiste ket moo mën a dem conquérir pouvoir bi. Donc il faut mu ànd ci ay alliés. Donc te bay ba sa weewu tànk. Donc nous sommes les premiers alliés. Donc ñoom dañoo war a bàyyi xel, dañoo war a jox cër bi ñu moom, dañu ko war a delloo. Waaw, waaye man gëm naa ne parti socialiste mën na jël ëllëg réew mi, waaw.
D'accord, kon yow gëm nga ne daal parti socialiste war na mën a jëlaat ëllëg réew mi. Waaw Ibrahima, tamit bu ñu jógee rek ci loolu, dinañ laal tuuti li nga xamante ne tamit ci actualité bi la bokk jamono ji. Dégg nga coow li nga xam ne jóge na France jëm ci ñi nga xamante ne ñooy pays islamique yi, muy wax ju doy waar yi nga xam ne, kàddu yu doy waar yi nga xam ne kii di Emmanuel Macron yëkkati na ko jëmale ko ci ki nga xamante ne mooy suñu yonente bu tedd bi, sallallahu alayhi wa sallam. Ban gis-gis nga ci am?
Waaw, man gis-gis bi mu ci am mooy nii: loolu provocation la. Il ne faut pas répondre à la provocation, ndax Yàlla dafa wax wàccee ay xuleel kaafiruuna, xuleel kaafiruuna la ma ci wax. Donc ku nekk mën ngaa pratiquer sa religion te doo laal morom ma. Te dañu moytu occidentaux yi, ñoom dañu provoquer rek. Loolu wax la, offense la, provocation la, ça n'empêche rien te wàññiwul dara ci cofeel gañ amoon ci moom ak mbëggeel gañ amoon ci moom. Donc day gën a yokk waaye du gën a wàññi, ndax nee nañ nag boo doonul dara, bu représenté wul dara, kenn du wax ci yow dara. Waaye nag bu fekkee ne Mouhamed dafay, sallallahu alayhi wa sallam, dafa am ñu muy déranger, kon ça veut dire que ni moom message am bi ça porte de l'ampleur, ndax chaque jour yaa ngi gis ay milliers, ay milliers de personnes, wala yaa ngi koy dégg ñu ngi dugg ci biir diine ji. Donc xam nañu, donc ñun diine ji ñu nekk day jëm kanam waaye dellul ginnaaw. Li ma mën a wax daal ñi mooy ni jarul ñuy def ay manifestation. Xam nga, ku ci nekk na nga dëggal ca fa nga nekk, na nga dëggal ca fa nga nekk, gëm la nga nekk, jàpp ca la nga nekk. Provocation nag mënta ñàkk, mais ne répondons pas à la provocation.
D'accord, kon tey yow nan nga gisee li nga xamante ne rek mooy taxawaayu Sénégal par rapport à situation boobu noonu?
Waaw, diplomatie, ñi yor wàllu diplomatie bi ñoom dinañ xam nañ koy gérer, ndax man je suis pas diplomate. Waaye man li ma mën a wax rek mooy ni comme damaa jege population yi, surtout jeunes yi, dama leen woo ci dal, ci calme laa leen di woo, ndax loolu provocation la rek. Waaw, loolu provocation la.
Manifestation yi ak taal drapeau yi ñuy dégg fan yi, nangu woo ko daal? Yow bu doon yow doo doxalee noonu?
Non, bu doon man du ma doxalee noonu. Gis nga, nit bu fekkee ne lu la métti sa xol rek nga bëgg koo faj léegi léegi, du sotti. Waaw, nee nañ ne sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, nee na soo meree pour jël décision daal ba nga ne tekk jël décision. Bu ñu jëlee ci ay njàngaleem moom rek dinañ dal, ndax nee na jullit day jéggale, jëlale. Te ñëpp xam nañ histoire am moom ak waa Makka. Waaw, bañ ko doon nañ ko doon xeexee ak ba mu demee ba jekku ba mën leen na mu def. Donc loolu la rek. Waaw, parce que bu ñu manifester nag dañu yàqal seen bopp. Bu ñu lakkee suñu ay bus, ñun ñoo ci yéeg. Waaw, bu ñu tojee suñu ay oto, suñu ñun la. Donc ñun nañu liggéey, gëm li ñu gëm, topp li ñu topp, bàyyi leen ci ñoom lañ gëm ak ci lañ topp. Ne répondons pas à la provocation, encore une fois.
Tàggatoo ak mbokk yi ñu doon seetaan.
Waaw, may baalu àq ñëpp, di baal ñëpp àq, di leen wax nag ne ni kàddu gu fi dëng rek ci man la, sama matadi la.
Te liñ fiy wax fii yëpp, li mu fi wax yëpp, waxuñu pour offenser kenn. Dafa am loo xamante ne dafa jóg, ñu bëggoon ko balaa muy sori, ñu toog waxtaanee ko, def ko potum biir, waxtaanee ko suñu biir. Looloo waral ñu génn yëglu. Te ku nekk ne am nga sañ-sañ nag, boo amee loolu métti, ah, nga yëglu, nga wax ni man lii ma métti. Moo waral tey ñu lii di am nii am ci biir coalition bi, muy benn mouvement d'humeur bu ndaw laa ko mën a tuddee pour l'instant, parce que mouvement d'humeur bu ndaw la. Li ma ci sàkku daal mooy autorité yi, autorité compétente yi, nañ ko saisir, jël ko au sérieux, ñu toog waxtaan, ndax ànd nawle la ñu ànd daal. Waaw, di gërëm ñëpp, di la gërëm, di la sant, di gërëm Soxna Jaara borom Poroxaan ak seen organe de presse bi di Info Réew Mi, di ñaan Yàlla mu jëm kanam, di invité Sénégalais yi aussi ñu koy suivre, ndax porte voix la des sans voix. Waaw, ngeen ba ma soxla interview bi, ngeen yombalal ma ko lool, wala ni vous êtes accessible à la population. Te li leen ñor mooy population bi leen ñor. Waaw, di leen ci ñaanal ngeen jëm kanam, li ngeen di def ngeen gis ci seen bopp bu baax, comme Sénégalais tamit ñu ngi ciy gis seen bopp bu baax. Di invité nit ñi aussi tamit ne leen ni nañu dal, parce que Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Donc nañu dal, lépp coow boo am rek nañ ko waxtaanee. Waaw, ci lay tëjee, ndax jàmm a gën jàmm, ok.
Ay ca mbokk yi ñu doon seetaan, ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal bu baax. Tey nag ñu amoon ki nga xamante ne rek mooy Ibrahima Sy du mouvement Révolution Verte de la coalition Benno ak Tanor. Ñu koy remercier nag ci kàddu yi nga xamante ne rek yëkkati na ko. Yaakaar naa ne rek jëlee ngeen njëriñ ci li nga xamante ne moom lañ doon waxtaane. Dégg ngeen tamit kàddu yi nga xamante ne rek moom yëkkati na ko fii. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax ci waxtaan bi nga xamante ne rek accordé nañu ko. Di gërëm tamit nag sama caméra woman Mame Diarra Bousso, maa ngi lay gërëm bu baax. Di gërëm mbokk yi nga xam ne rek ñoo ñuy seetaan saa su nekk te duñu tàyyi. Di leen wax rek di leen abonné saa su nekk te duñu suivre. Di leen wax jërë ngeen jëf, ba beneen yoon. Merci beaucoup.